Ab tukkib nemmeeku la kii di Babacar Ibra Mar, di sous-préfet bu Ndaam, doon amal tey ji ci talaata ji dëppoo ak 21 fan ci weeru juin atum 2022, ci yenn ci gox yi nga xam ne day faral di taa su nawet bi dikkee. Boo bule visite, kii di sous-préfet bu Ndaam mi ngi ko àndoon ak mairie bu Touba, waa Touba ca Kanam, waa ONAS, waa sapeur ak mbooleem service yi nga xam ne mbënn mi soxal na leen. Visite de terrain bi ñoo ngi ko tàmbalee fii ci hôpital Ndaamaatu.
Ndaamaatu nga xamante ne bii Touba ci Kanam mi ngi fay def liggéey bu am solo ci wàllu voirie yi. Ñëpp xam nañ ne waa Ndaamaatu, at bu jot seen voirie boobu daanaka ay at a ngi ni kenn jaaru fa. Donc ñoom tey ñu doon jël seen responsabilité, ñëw ne dañu koy defar. Ñu leen si sant bu baax a baax a baax, lëkkaloo ci ak Ageroute. Mu amoon benn jafe-jafe bu ndaw rek boo xamante ni bii ñoom seen diggante wala ak CSE, parce que dañoo constaté ak taw bu njëkk bi ne dafa am ndox moo xamante ni bii jéggeegul tali Promoville bi. Loolu nag, biñ ci waxtaanee ak waa CSE, tënk nañ ne ki nga xamante ni mooy liggéeyloo CSE muy Promoville, dinañ jokkoo ak moom pour que ñu autoriser ñu ñu def loolu. Li ñu gënal sax mooy mu jël ko en charge, defar loolu ba ndox dootu fa taa, parce que tali moom, ñëpp xam na ne tali ak ndox moom àndul. Donc loolu foofu la ñu tënk. Incha Allah rabbi, dans les heures qui suivent dinañ ci def ay jéego.
Ñu ngi rafetlu jéego yi nga xam ne mairie taxawal na ko, dafa yéene accompagner liggéey yooyu, te li ciy wàllam itam mu fas yéene dara bañ cee manqué. Nekki noonu itam Touba ca Kanam, gis ngeen ko, mi ngi ci Ndaamaatu dafa liggéey liggéey bu am solo jëm ci wàllu assainissement ak route ak yeneen i barab. Moom itam mbir mi daal ak lëkkaloo la goo xam ne nii ñi ko seq ñëpp faw ñu di ko coordonné, àndandoo ko ngir mu mën a jëm kanam. Bu ko defee kii jàppee fii, kii jàpp fii, kii jàpp fii, mu gën a baax. Su fekkee lu ñu war a ànd jàpp ci li itam, ñu àndandoo jàppandoo ko ngir mbir mi gën a yomb. Loolu yëpp nag, occasion bi ñu ngi koy sant préfet, ndax ci initiative am la jële xalaatu ginnaaw bu ñu taxawee ñun ñëpp itam mu taxawal benn quartier général boo xam ne dafay regrouper mboolem acteurs yi, ñuy agirandoo ci mépp mbir mu mën a doon.
Ginnaaw bi ñuy jógee Ndaamatu, sous-préfet ak ñi mu àndal wutali nan Touba yoonu Daaru. Foofulee sous-préfet di ñu xamal matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko fa.
Yéen ñëpp xam ngeen yoonu Daaru nam meloon daaw. Daaw jafe-jafe yi ñu am yëpp ni yoonu Daaru meloon la, ndax Ngiraaneen mi ñuy wax sax yoonu Daaru moo ko joxoon ndox. Waaye nag ren, alhamdulilah, ci waajtaayu nawet bi, État du Sénégal jël na ay mesures yu am solo. PDA bi nga xamante mooy plan directeur d'assainissement bu Touba, am na si lu ñu ciy commencé mettre en œuvre. Ci loolu nag ci la ñun wax ne waa entreprise Henan Chine, fii ak nawet bi di jeex nañu fa defal benn dispositif boo xamante ne bii bu tawee ndox bañ faa taa. Te ñun ñëpp constaté nañu ne am na ay conduite yi ñu teg pour raccorder ko ci benn regard bu nekk fii. Installé nañ fa pompe boo xamante ni sapeur pompier moo ko fay def, 1000 mètres cubes la. Senelec wàccee na courant bi, donc am nañ yaakaar ne foofu jafe-jafe yi fa amoon daaw dina wàññeeku, surtout que daaw ñun ñëpp xam nañ ne pompe bu 450 lañ fa tegoon di jaar ci conduite 200. Ren pompe bu 1000 lañ fa def di jaar ci conduite 400. Donc am nañ yaakaar ne foofu dina am njeexital bu am solo. Senelec aussi, lépp luy point yi nga xamante ne bii war na fa wàccee courant, wàccee na ko ba pare. Sapeur pompier yi seen machine yi ñëw na, donc installé wu, ñu ngi installé au fur et à mesure.
Tournée bi ñu ngi ko jeexalee ci bassin de rétention bi nekkee Kër Ñang. Ñu fekk leen ñu nekk ci ay liggéey yu am solo. Sous-préfet dellu si waat bu baax ci liggéey yi nga xam ne ñi ngi koy amal foofu ci bassin de rétention bi le.
Fii nga xamante ne bii mooy bassin wu Kër Ñang, te yéen ñëpp ngeen seetlu ne daaw amoon na fi ay jafe-jafe ba mu am ñaari yoon débordement. Ren aussi entreprise Henan Chine, ci liggéey bi nga xamante ne bi état bi dékk na ko, gis ngeen ne capacité bi ñu ngi koy yokk. Yokk bi mooy fa mur bi yemoon, dañu ko yokkaat 1 mètre mu wër bassin bi yëpp. Donc loolu bu yeggee dina maanaam yokk capacité bassin bi. Ñu ñëw fi tamit fekk fi la nga xamante ne bi moom lañ doon liggéey daaw si nawet bi, muy les deux pompes de 2000 nga xamante ni dafa war a yokk capacité Kër Ñang bi. Gis ngeen ne installé nañ leen, ñu ngi nii suñu ginnaaw, te liggéey bi sax tàmbali na parce que pompé nañ ci ba mu dem ci bassin wu Pofdi bi. Donc yooyu yëpp tax na ba en tout cas ñi ngi am yaakaar ne dispositif yooyu ñu jël, amaana Yàlla dinañ si suturaal ba lañ dundoon daaw duñ ko dund.
Xanaa di fàttali rek ne tukki nemmeeku bi day jëmmal liggéeyu quartier général bi nga xam ne sous-préfet bu Ndaam taxawaloon na ko ngir waajal nawetub ren bii fii ci dëkk bu sell bi. Moom sous-préfet bi di ñaan rek sama Borom defal ñu nawetub jàmm.
Ñëpp nañu xam ne dispositif bu doomu aadama mënta teg, dafa am loo xam ne moom daf koy échappé.
Mooy ñaata litre lay sunu nu mu tudd sunu borom di wàcc. Loolu nag moom nit mënu koo waajal, ndax bu fekkoon ne réew yi mën nañ koo waajal, fu mel ne Brésil nga xam ne moo ñu ëpp doole, amaana xëj na du am inondation ba am ay 70 morts wala lu ko ëpp. Donc nañu rafet njort, la ñu war a def ñu def ko, di ñaan Yàlla mu wàccee ndox moo xamante ne bii sunu capacité ak sunu dispositif dinañ ko mën a jël en charge ba mën koo yóbbu.